Ñaan comme ni ko Seex waxee léegi, mboolem ku fekkoon Serigne Touba Saar sa Saalum siyaare ko, yoon boobee mu amoon ak la ci Serigne Touba waxoon, suñu siyaar bi ñoo ngi ñaan suñu borom bi defal nu ko ci. Tey nun nag te liwul ne loolu mën naa am, ndax yaay Seex Ibra, loolu moom lu nu leer la, xam nañ ci lu bari, ndax ñaari tànk lan fi taxawe, ndax ñoo ngi fi taxawe ci waa Darou Khoudoss, ci Cheikh Modou Moustapha. Yow it nga taxawe fi ñaari tànk yooyu ci Cheikh Ibra, ci Cheikh Modou Moustapha. Kon nag tablewul ne lii nuy wax nun mën naa nekk. Kon nag képp koo xam ne ni teew na, noo ngi ñaan lépp loo xam ne mi ngi ko fi doon sàkku tey ji suñu borom defal ko ko. Waaw, man suñu borom mën na ko, yow it boo nu ko ñaanalee nu am ko. Na tablewul, ndax jëf nga ci yoon bi loo xam ne nii képp koo xam ne nii yaa ngi ci yoon wi xam na loolu muy lu leer. Tur wi nga am kenn amu ko. Seex Ndigal, yow dong yaa ko fi am ci àdduna ba mu sosoo ba fi mu ne kenn mësu ko dégg. Kon nag nun comme ndigal rek la ñuy jëfe, noo ngi ñaan ci barke Seex Ibra ak yow mi nga xam ne yaa ko fi nekkal, nga wàllu ñu ci bu baax ci sa tur woowu ba li nga ci am ñu am ko ci. Waaw, buñ ko ci amul ñu am ci lu ko jege. Nun daal noo ngi lay xamal ne royukaay nga boo xam ne nii saa suñu xëyee, man yàgg naa ko wax, ci yow la ñuy roy. Waaw, ndax gis nañ ni ngay jëfe, ni ngay jëfe nag la murit di jëfe. Noo ngi ñaan suñu borom bi defal nu kàttan ak yërmande ba yoon bii nga jaar nu mën cee jaar, ànd cee yow te bañ koo wàcc. Kàddu yi xam naa ne du gudd, xanaa nga ñaanal taalibe bi yëpp rek, mboolem ku fi indi jàngoro wala loo xam ne nii bëgg nga mu saafarawu, suñ borom bi saafara ko. Noo ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, di ñaan li nga yéene liggéey Serigne Touba ak li nga yéene ci kër Sëñ Modou Moustapha mi ngay liggéey, suñ borom bi kàttanal la ba loolu lépp ak nga àggale ko ci sa bëgg. Yàlla na la suñ borom bi defal sa bëgg te nga defal lu suñ bëgg, nga ñaanal la ko ci. Jërëjëf Fall, ñoo ngi lay delloo bu baax ab nuyoo ak ab siyaar, di la balu àq ci kàddu yi, di la bal àq ndax sunu sëriñ nga. Ab taalibe bi nag bu nekkee ko sëriñam, kàddu ya yaakaar naa war naa suufe. Kon wax ji nga xam ne noo ngi koy wax, noo ngi koy jéggalu bu baax, sunu lépp nga. Kon noo ngi jéggalu bu baax, jërëjëf.